عجا وانزلا بالتواون.
Di wax nem leen dem ngeen abonné ci Tivaouane 24, ndax mooy li nga xamante ni télé bu baax bi, ku ci abonné di nga gis loo mës a gis. Njàngalem xale yi fa la nekk. Li xew Tivaouane boo ko bëggee xam, demal abonné ji foofu. Li xew ci réew mi boo ko bëggee xam, demal nga abonné ci Tivaouane 24.
Ah, xanaa ñëw ci centenaire Seydi Hadj Malick bi rek, kontaan si trop, jógee ba Dakar ñëw ba fii nii, ñëw si centenaire Seydi Hadj Malick, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekkee ay at yu bëree bëri, ànd fekk sama mag yi ak sama rakk yi, di ñaan Yàlla, Yàlla Seydi Hadj Malick Sy, Yàlla na Yàlla yokk leeram te taas ñu si barkeem, ci barke Seydi Aboubacar.
Lan nga jàpp ni moom la la maam Cheikh Al Hadj Malick Sy radiyallahu anhu defal ba tax tey ñu wooteel ko centenaire am, nga daal di déplacé woo Dakar ba fii?
Ah, bëri na ne yaakaar naa man moom ba ma dee tuut tànk ba tey, gàmmu Tiwaawan bu jotee wala lu mënta am, ba ma xàmmee way daa ba tey, lu am Tiwaawan damay ñëw, te lépp yaakaar naa si waajur yi la. Ba tey lu ñu doon lépp ci Seydi Hadj Malick la. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokku leeram te taas ñu si barke Seydi Aboubacar.
Ndax bi nga ñëwee léegi def nga ay ziyaara?
Ñoom moom la ñuy def nii.
Moom ngeen di def nii ziyaara, waaye ziyaara góor.
Moom la ñuy def nii, ñoo ngi nii si buntu maam Babacar.
Waaw, suñu teewaay tey da mooy ñëw si centenaire Seydi Hadji Malick bi moo ñu fi indi tey. Ñu jógee ba Dakar ñëw uniquement pour def suñuy ziar, ñaanaleel borom bis bi, ñaan Yàlla mu yokk leeram, taas nu ci barkeem vraiment.
Lan nga ñu mën a wax ci maam Cheikh Al Hadj Malick? Ndax am na foo mas a jaar ak moom, am soxla, ñaan Yàlla ci barke Cheikh Al Hadj Malick, Yàlla defal la ko, wala lan moo waral daal nga mën a déplacé woo Dakar ba Tivaouane ci bisu Cheikh Seydi El Hadj Malick bi?
Loolu du ñun, si suñuy waajur la njëkkee. Dañoo juddu fekk suñu waajur yi nekk si yoon wi. Kon ñun suñu bu nu màggee mënuñu jàdd. Te li gën a lu ñu gën a marqué si Seydi Hadji Malick mooy ñun suñu waajur wu góor dafa génn àdduna, te moom ak ma El Hadji Malick ñoo bokk benn jour bi nga xamante ni moom mooy le 27 bii nii. Moo tax ñun dañoo judd fekk suñu waajur nekk si tarixa bi. Moo tax ñun suñu du am ñu leneen lu tarixa bi, moom rek moo ñu yor. Moo tax ñu jógee Dakar ba Tiwaawan ñëw def suñu ziar, di ñaan suñu borom nangu ziar yëpp. Képp ku fi def sa ziar, Yàlla nangu ko, nangu ñaan yëpp, incha Allah.
Waaw, léegi bi nga ñëwee ba gis mbooloo mi yëpp daje fii Tivaouane, ban yëg-yëg nga am ci sa xol?
Kontaan rek, kontaan rek. Te ñun mbooloo ba bett ñu, parce que ñun à chaque fois dañuy ñëw fii si genre événement yi, que ce soit événement yi wala yeneen événement. Ñun chaque jour suñu jàqee rek dañuy ñëw Tiwaawan, ñaan suñuy soxla, dem. Te am nañu njott bu rafet que ne Yàlla mu ngi ñuy nangul suñu ziar. Waaw, ñuy ñaan Yàlla nag képp ku fi lépp lu fi nit ñaan rek te mu nekk loo xamante ne lu lay jig la, Yàlla def ko si barke Seydi Hadji Malick mi nga xam ne moo ñu fi indi. Di ñaan Yàlla njabootam gi, Yàlla teg si ñoom loxo, xalif général bi Yàlla bàyyi ko fi mu dund ba jumaa ji ñu commencé, ñu mu dund ba si julli ay ati ati at at. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def si barke Seydi Hadji Malick.
Di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen xamal ni bëgg Seydi Hadji Malick ak sopp Serigne Babacar moo ñu fi indi. Ndax man awma lu dul fii, ndax sama yaay fi la dëkk. Ba ma dalee di gàmm si boobu lu tuuti laa, ñu may jëli ci palanteeru saxaar gi. Moo tax tey lu metti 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 dinaa def tout pour ñëw fekk si bis Seydi Hadji Malick bi, ñaan Yàlla ñu teewe ko ay déwén yu bare. Sama borom nangul suñu jaamu Yàlla, jéggal suñuy bàkkaar, yàggal fa xalifa bi ba naal bi mu naal, Yàlla may ko kàttan mu àggal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Serigne Babacar Sy. Yéen itam yal na leen Yàlla sàmmal boppam, suturaal leen, barkeel seen liggéey, jox leen ci lu kawe seen jot ci barke Serigne Babacar Sy. Jërë ngeen jëf sama doom.
Waaw maam Boy, bi nga ñëwee tey ba gis mbooloo mi ni ñu mel tey Tivaouane ci bisu suñu maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, ban yëg-yëg nga am ci sa xol?
Kontaan ci sama xol rek, kontaan ci sama xol, kontaan ci sama xol bu baax a baax a baax a baax, kontaan ndax man dama amul lu dul fii. Bañ naa ko ba dama daan def bu toogee ba mu yàgg mu affaire yi dëgër sax, ma ñëw ci réew bi, bu ma ñëw ziar def sama ñaan daal dem ci kàttanu suñu borom, aajo boobu faju. Sama grand frère bi dëkk foo ñi ni ma bul bàyyi ba mu dëgër, di ñëw bala muy dëgër. Loolu waral sama teewaay tey bii. Waaw, loolu waral sama teewaay tey bii. Jërëjëf ak kay.
Di sangu tedd bi bàkk Cheikh na Tidiane suñu Babacar Sy Malick ñu fi dajale gannaaw Yàlla. Lii nag moom sant Yàlla la rek, xéewal la moom. Sëñ Babacar moom amul morom. Lii moom misaal la rek, misaal la rek ca kanam a kanam a kanam rek. Man sëñ Babacar tarix bi man Yàlla ma ko bëggloo si daraje Muhammad. Damay tëdd ba guddi ma leen di jéenee. Moo tax sama cofeel gi tey jii macha Allah, bañ naa ko ba Ndar laa dëkk, waaye àjjuma ju nekk damay def tout ñëw julli si àjjuma. Tey jii damay ñëw julli tisbaar, kii bi xadara bi, fanaan ba bi set wecc, ma delluwaat yeewi sama bopp dem Ndar.
Ñoo ngi leen di ziar nag yéen xale yi, seen liggéey bi yàlla na barkeel, yàlla may leen wér yéen tam ak ngeen ko fekkee déwén yu bare bare bare.
Maam booy, bi nga ñëwee tey ba gis mbooloo mu mel nii ci bisub maam Cheikh Seydil Hadji Malick bi, ban yëg-yëg nga am ci sa xol?
Kontaan. Ma ne tegg sama tànk Tiwaawan, sama yaram dafa daw ndax kontaan. Ndar laa jóge si 8 heures ñëw fii, waaye ma ñu tegg sama tànk, sama yaram bi dafa daw. Léegi maa ngi julli waa Ndar yëpp, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Sama ña fa ma bàyyi ko, maa ngi julli ñaan sama tante jëm fa bàyyi, yal na ko yàlla may wér, barkeel njabootam, suturaal leen, yeggal seen yéene àdduna. Sama doom ji sa bayta araam, yal na ko ndég jàmm.
Waa ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen ziyaara, di leen ndokkale ci bis bu màgg bi. Tey jii dañ fi teew pour célébrer centenaire u Seydil Hadji Malick Sy ci suuf. Waaw, loolu moo waral suñu teewaay bi, loolu waral teewaayu taalibe yëpp.
Bi nga ñëwee tey gis mbooloo mu bari mii ci bisub centenaire maam Cheikh Seydil Hadji Malick bi, ban yëg-yëg nga am ci sa xol?
Waaw, xanaa yëg-yëg bi ñu am rek mooy yëg-yëgu taalibe ci kër gi, ndax ku toll ni jëmmi Seydil Hadji Malick Sy bu nekkee ci suuf liggéey fi liggéey bu rëy bi ci àdduna ba ñëpp tey jii di ko si célébrer si, kon yëg-yëgu taalibe lañ am ak yëg-yëgu ñëw ressourcé wu ci fi nga xamante ni mooy suñu kër, mooy suñu wàccuwaay.
Moo waral teewaay bi tey fii ci Tivaouane?
Teewaay bi daal, man maay Mère Rokhaya Gaye, Baye Fall sëñ Babacar, moom laa tudd, Baye Fall sëñ Babacar. Bu ma wàccee ba jógee Dakar ba tey daal sax duma ko sol, bunta balaay doxee daal tànku ne bi fii, ndax sopp bis bi, bisu maam Maodo bi. Waaw, kon nag yal na yàlla fayal ñu maam Maodo, di kontaan lool.
Tey bi nga ñëwee ba gis mbooloo mi dajaloo fii ci Tivaouane ci bisub maam Cheikh Seydil Hadji Malick bi, ban yëg-yëg nga am ci sa xol?
Yëg-yëg bi ma am, déggoo man la amul yemukaay. Dafa mel ne man maa ngi janoog maam Maodo. Waaw, ndax maam Maodo lu bëri dafay feeñ ci man, ma xam ne lépp du ma ko wax, ndax yenn yi doo gis di ko wax. Man xam naa lu tax ma wax ko. Maa ngi tudd Mère Rokhaya Gaye. Waaw, sopp sëñ Babacar Sy Malick. Waaw, di jiite benn daayira Moustapha na boo xam ne sëñ Moustapha mi bu Al Amin moom mooy suñu sëriñ jéeyambal. Kontaan nañ torop, yal na seen jàmm yaa. Waaw kay, di ñaan.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Di ñaan na xalif bi, di ñaanal jumaa ji da moom laa doon xooli. Yal na yàlla def mu fekk ko bu mu jiite ko si barke Seydina Mohamed. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi nuyu waa Tiwaawoon yëpp, di kontaan, di am kontaan ci fekkee ay lu mel ni ñuy ñaan yàlla na yàlla ñu ko teewee ak déwén. Di sant yàlla bu baax a baax a baax a baax, di sant ay waa xalifa bi, taxawaayam bi ci Tiwaawoon. Ñu ngi koy ñaanal yàlla, yàlla yàlla guddal fanam te barkel ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen tamit waa kii caméraman yi, ñu ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla gën a taxawal seen mbir ci barke yonent bi.
Lan moo waral teewaay bi tey ci bisu maam Cheikh Al Hadji Malick Sy radiyallahu anhu?
Bugg ko rek, sopp ko lool, bugg ko ci suñu xol, sopp ko, buggal ko suñu bopp. Fekkoon fii ba Makka danañ ko fekkee foofu. Waaw, su cofeel boobu moo tax ñu ñëw ba fii. Ñuy ñaan yàlla nag, yàlla ñu may ngërëmal Seex Al Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Yàlla na yàlla guddal fan sëriñ bi, yàlla na yàlla guddal fan sëriñ bi si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am kontaan lool teewee si dëkk bi, dëkk bu mel nii. Kontaan nañ si lool bu baax a baax a baax.